Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Waaw mbokk yi, gis ngeen mbokk yi, axbaab yi ñëpp teew nañ ak axawaat yi. Kon xam naa procès bi dañ ko renvoyé ba le 8, mooy vendredi prochain, incha Allahu taala. Salle yi nag dafa feesoon dell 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 dell, même ba ci kaw, parce que chambre une, kon boog salle une moom moo nekk salle bu gën a yaatu, gën a bëri nit. Li muy jël ci place bari na lool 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 lool. Ba pare étage la, lépp dafa fees ba nit ñi mënuñoo dugg. Daanaka gisoo fi benn tiijaan, daanaka gisoo fi benn tiijaan. Kon lii moom moo lay wan ne dañuy tappale. Léegi nag nañu gën a góorgóorluwaat pour vendredi bii di ñëw, incha Allah, ñu teewaat fi en masse, parce que moment bii nii ñoom dañoo jaaxle, dañoo jaaxle. Moom moo tax ñuy reporter mbir yeeg yu demee noonu. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Gis ngeen ko, waaw, mi ngi macha Allah.